Waaye di gërëm mbooleem ñi ma àndal, ñi bàyyi ko ba Sokaabe gële nga xam ne sore na lool, tabarakàlla, moom xam na ci dara. Ñu ñaanaleen Yàlla, yaa Awa Ñang ak yaa Awa bu sunu baay Saliou Gueye, tabarakàlla, sunu yaay tiin, bégg nañ ci yéen lool. Pape Mansour Mbodj moom kenn du kenn xajul suñu diggante, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Binta Lay mi nga xam ni moo ñëwal ay jigéenam foofu ca dëkk ba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, jël nuyoo waa jigéen ñi teg ko ci loxo mu jottaloon ñu ko ñëpp. Waa Yëmbal tamit ñëw na, soxna Farimat ak magam Maam Aram Bakar Mbodj, moom it tabarkàlla ñu ngi koy nuyu. Oustaz, ñu sàkku ñaan ci soxna yi ak soxna yi jullit yëpp, tabarkàlla. Ñaanal sama waa ji Baye Sow nga xam ne ca 10 heures la fa ñëw ba nii tey, sama gaay ak Jibril ma la ci ginnaaw di door a ñëw, nekkoon ci ciment yeeg fer yeeg béton yi, tënku ko rek ba léegi lay door a agsi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu sama gaay yi nga xam ni ñoo bokk Cheikh Ibrahim, ziar ko bu baax a baax a baax. Waaye nuyuwaat bu baax soxna Ndey Kebe, magum kër comme ni ñu koy woowee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm moom ak rakkam, na Yàlla defal leen tawféex, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Sax xam naa dañ lay joxaat kàddu gi nga defal ñu ñaan, di jaajëfal waa Kër Ndanane TV, bàyyi ko ba Tëngéej, ñëw ngir bés bi. Waaw, waa Kër Ndanane TV fa lay nekk di kur ak ñi fi jóge léegi, waa ABS Production, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sayda Maguette Niang bële, kontaan nañ ci moom lool lool lool, kontaan nañ ci moom lool lool. Daara jaa ngi mu ànd ak xale ak madame Balde, madame Ciss ñëwul, Oustaz Ali Tall moom it moo nekk ci xale yi, ñu ngi koy gërëm. Def na ñaar yaa Sayda yoo xam ni ña dañoo xaw a tawat, mu yaa Sayda Joor mi nekk ba ñàkk ak yaa Sayda madame Ciss, ñoom it ñëwul, ñu ngi leen ñaanal Yàlla yëkkati leen. Waaye Sayda Maguette Niang moom, Oustaz, bég nañ ci moom lool, dëgg Yàlla. Waaw, waa koñ bi yëpp bég nañ ci moom ndax njàngaleem bu rafet depuis nga jox ñu ko ba léegi. Muy jóge fa sori tey teel a ñëw nag, ña fa dëkk sax moo leen di jiitu lu ci bari. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Fii yaa ñu ko joxoon te fii lañ ko mën a waxee ngir nga xam ni ki ñu ko joxoon, dëgg Yàlla, xanaa ñun ñoo desee ci moom, waaye moom li mën lépp mu ngi koy def. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yokk xam-xamam, te may ko borom kër bu gën ci moom. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sa kàddu gaa ngi noonu. Sama papa sama xarit la, maa ngi koy ñaanal bu baax. Sama yaay sama doom la, maa ngi koy ñaanal bu baax. Ñoom itam Yàlla defal leen jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Yombul de. Am na ñoo xam ne bu ñuy dem seen kër sëriñ dañuy nëbbatu, ñu nëbbatu, seeni waajur duñ ko yëg. Am na ñoo xam ne danañ ko yëg, waaye duñ sawar sax ca dem ga seen doom di dem. Am na ñoo xam ne danañ ko yëg, danañ ca sawar, waaye du leen jaral déplacé wu nag. Yow nag yoon yi nga ko fi def yëpp, ñoom dañuy jóg ñëw. Yal na Yàlla yokk leen wér, moom mboolem mbooloo mi ñu àndal. Yal na Yàlla yokk seen kattan, ñoom mboolem mbooloo mi ñu àndal ak ñin fi fekk. Tey nag dafa mel ni dafa gën a yaatu, ah, dafa mel ni dafa rax tey, ndax da cee boole àndaale ñaari soxnaam. Ah, kon nag jàppale leen ko rek. Góor gu baax boo fi dégg mu am ndam lu rëy lu tax ñuy wax, soxna su baax a nekk ci peggam di ko jàppale rek. Kon nag jàppale leen ko rek. Jigéen moo njëkk a liggéey ci lislaam, jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam, joxe bakkanam. Xam nga Bilaal la ñuy tudd rek, coono yéen ko defoon ak lam daje lépp, waaye ka joxe bakkanam kay, su ma yam bi joxe bakkanam, nga xam ne sangam daf na ko weddili yonent bi, Mu lànk, ñu dóor ko ba mënatul dara ndax yi mettital yu metti. Waaye bi sangam taxawee ci kanamam di wax sa sang du mu toll ci yow, mu ne xaax ne ko tëb ci kanam gi ngir wan ko ne ko ku bañ yonent bi rek laa bañ. Looloo tax mu bocc ci xeej ba rek ñuul ko ci dënn ba, soxna ji yeewoo ji aljanna. Kon jigéen ju baax, jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam. Li lislaam di rëy rëy rëy, ay góor di ko jiite, ay ilimaan, ay boromi xam-xam, ay xalifa, ay muqaddam, jigéen la njëkk a faatu, moo njëkk joxe bakkanam. Jël naa sama bakken bi la def ko ab sër lalalee ko lislaam pour lislaam am doole. Kon ndam lu rëy loolu jigéen la ko Yàlla may. Jigéen it la Yàlla may lislaam bi ko Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo njëkk a gëm boppam. Amana rasulu bima unsila ilayhi. Xam nga bu gëmul boppam du baax. Moo tax Yàlla ne ko li ma la jox pour nga mën koo jàllale message bi, il faut nga gëm sa bopp. Soo gëmul sa bopp doo dem de. Damay dégg sax gars yi di ko wax mbëri naan gëmal sa bopp, dëggalal sa bopp, waaw, taxawal dëggalal sa bopp, ki yaa ko man. Ah, Yàlla loolu la wax yonent bi, daf ne ko da ngay dëggal sa bopp. Bi mu dëggalee boppam ba pare, ki ko njëkk gëm jigéen.
بالقلب خائلة لم يخزيك الله في دار الخلافة وصلي يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا مختار بالقدم خديجة سكنت بالقلب خائلة لم يؤذيك الله في دار
لا
وصلي
يا إلهي وجهي أنا أبدا عنا محمدا مختار بالقدم.
يا ليتني
كنت في ظالما زمنا وكنت خي الله إخراج للقينا مولانا.
وصلي يا
إلهي وجزي سيد مالكنا أن محمدا مختار بالخير.
Kon soxna soosu mooy keroog bi nga xamee ne Yàlla yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog la Xadijatu njëkk a mooy njëkk a fësal ngëmam, dëgëral ngëmam. Suñu yaay ji yegg si léegi muy mère Buri Njaay, ñu ngi koy nuyu moom it.
Allah.
Mu mel ni bu ñu waxee ne Xadijatu keroog la fësal ngëmam, yëkkati ngëmam, dëgëral ko, kon ndekete moom gëmoon lu jiitu. Ndax mos ngaa dégg loolu? Ku gëm nit ki te yónnee guñ ko, looloo ko dugal ci sëy bi, sëy bi looloo ko ci dugal. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba nga xamante ne dëgër na, dafa waxtaan ak baayam Abu Taalib. Boobu yonent bi xamul woon lu dul sàmm, amul woon beneen métier. Tollu na nag ci faj soxla yi te amul ci dara lu mu jàpp.
Mu daal koy wax papam Abu Talib. Kooku na ko loo bëgg a def? Mu ne ko lu ma am rek baax na, naa am rek fu ma tuuree sama ñaq ba kenn du ma fajal sama soxla, su ma amee soxla ma taxawal ci sama bopp. Ci la na ko ah kon kaay ñu ànd. Fii kat am na fi benn soxna bu fi nekk boo xam ne soxna su baax la, day faj buumi gàcce yi, day dimbale nit ñi. Nañ fa dem ñu diis ko sa soxla, mu jàppale la ni muy jàppalee nit ñi. Ñu ànd ñëw ci Xadijatu mii bintu Xuwaylid. Bi ñu àndee ak baay bi ñu yegg si, Xadijatu nee na bi ma ne jàkk yonent bi rek dafa am lu ne rëpp ci sama dënd bi, ndax musuma gis ku nu nuy mel ci taar, ni mu rafetee ak ni mu sellee ak ni mu dalee, di ko ne bu ndaw. Nee ma ne papa lu doonoon seen aajo? Mu ne ko sama doom ji moo toll ci yëngu, ma bëgg nga jàppale ko ni ngay jàppale nit ñi, jox ko dara mu yaxam. Xadijatu ne papa may ma tuuti rek ma ñëw. Ñu toog, arab yi dañ daan am néegu sarale, néeg boo xam ne buntu sarale lay am ca ginnaaw, jaar ca wanag wa amaat beneen buntu bu génn. Xadijatu baleen ci biir, dugg ci biir mel ni ku soxla wanag wi, jaaraat ci buntu wanag wa génn kër gi. Am na benn seetkat bu nekkoon ca gannaaw, mu dem dugg kër seetkat ba, na ko dama bëgg nga seetal ma léegi léegi léegi. Xam nga borom doole bu ñëwee duñ ko rangloo, mun xaar ma ñëw rek na ko dama yàkkamti léegi nga seetal ma. Kooku tekki yëf yi dawantali ji, ne ko ah yow de sa yitte mooy am na ñaari gan ñoo bàyyi sa kër. Ne ko waaw. Ah sa gan ñi màgg nañ de. Ne ko ah, mu ne ko ku ndaw ki moom la jamono di xaar, moom mooy yonente mujjub jamono, kooku la jamono di xaar, mooy ku ndaw kooku. Daal di dawalaat. Xadijatu na ko baax na, doy na, li bëggoon xam-xam naa ko, doy na. Ñëw na saraax na papa d'accord naa, dinaa ko jox mu liggéey lu mu bëgg. Mu ne ko li moroom yi di yëngu rek la bëgg. Mu ne ko waxal ak moom, su fekkee pare na suba am na jëgg buy dem, am na combat buy dem, ma boole ko ci. Mu tourné na Muhammad, mu ne ko man liggéey rek laa bëgg, bu dee tey pare na. Mu ne ko kon pare suba nga ànd ak gaañ. Muhammad jóg ànd ak baayam Abu Talib. Xadijatu ne ma taxaw ci buntu néeg bi di leen xool bañ génn buntu kër gi, ma daw taxawaat ci buntu kër gi di leen xool ba ñu dam ma mbedd ma, ma dawaat solu may dal taxaw ca koñ bopp mbedd ma di leen xool bañ jàpp ma wëññeeku. Ne musuma gis gone gu rafetee nii, musuma gis gone gu rafetee nii. Daal di ñëw rek ba set rek, yonent bi ku fonkoon randiw la, mu ñëw. Laataa mu ñëw Xadijatu woona Maysura waxtaan ak moom, ne ko nag dafa am mission bu ma la bëgg a doxloo suba. Am na génn góor gu fii ñëw, benn xale dafay ànd ak ci njëgg mi dem jëndi di jaay, waaye bu ngeen di dem yow mission bi ma la doxloo mooy bul jënd bul jaay, toppal ma ko rek di ko surveiller, loo gis ci moom rek boo ñëwee wax ma. Boobu Xadijatu xam na ne ab yonente balaa Yàlla di ko yónni faaw mu wane ay nal. Nal du mu'jiza mais nal lay doon. Fa irhaasun lahu kulla oyooni, kooku nal la. Ay nal la ñuy wane, mooy loo xam ne da ngay wane lu yéem, lu ay kéemtaan ci nit ñi te takku goo garaatu nubuwa gi. Boo ko xasee takk nag li ngay wane léegi mu'jiza lay doon. Mu ne ko toppal ma ko rek, lu mu def rek boo ñëwee wax ma ko. Booba Xadijatu mag la te jàng na, yooyu yëpp xàmmee na ko ci ab yonent, te seetkat bi nee na ko kii la jamono di xaar, ma ngeen ne ko 15 ans. Xadijatun dammaha bil jasli haisatun ayatuha xayruhal muxtaaru lam yakun.
Nga xam ne mooy yonent bi xëy si na sallallahu alayhi wa sallam, mu boole ko gaaye ak Maysara ñu ànd dem. Maysara ngi seetlu rek, ngi seetlu rek sallallahu alayhi wa sallam. Mu gis bu naaj bi demee ba tàng, ba tàng jër, moom yonent bi aw niir moo koy tiim di ko keral. Mu gis gaa yi ànd ak moom ñëpp dañuy ñëw di tappatoo ak moom pour bëgg keram gi di leen keral. Te bu téenee aw niir rek la ñuy gis mu topp leen. Amul benn buum bu téye niir wi wala mu balancé fii wala fee, dafa leen topp rek di dem. Xam naa Yàlla moo dàq may seen ñëpp, ba ko may seen mu topp ko rek. Mu xool gis ndeysaan am na benn labbe bu bëri xam-xam bu ñu doon wax Baxiira. Bi mu séenee niir wi di dem jëm booru Saam, Seydi Hadji Malick nee na woon këram nga miir bu gàtt la woon, moo tax kenn du Maodo moom it toppatoo na ba xam miir ba daa gudd wala gudd, mu ne miir bu gàtt la woon, boo taxawee di nga mën a yëqamtiku nga séen ci biti. Bi mu séenee niir wi di dox nag te xamul lan la, mu ñëw taxaw ci booru miir bi di yëqamtiku. Qad istaraaba ilayhi raibun huwa nastura yaqulu nabiyun jaa bil umami. Ma nga samp nee na baaraami tànkee la samp, qad istaraaba, ma nga yëqamtiku di séentu niir bi ba yàgg ma ne kii ab yonente la bu ñëw si jamono, kii ab yonente la bu ñëw si jamono. Maysara nee na bu ñu jëndee ba ñëw di jaay, gaa yi dañuy taasu, ku ci nekk ngi woote, ñii di dogale nit ñi, waaye moom bu dugalee loxoom lu mu génnee ci saak bi rek bu tegee ñu jënd. Du yippi ba mu jeex de, déedéet. Bu dugalee génnew daal la teg, gaa yi ne ko ñaata, ñu ngi taxaw, mu jënd ko, lu mu génnee ñu jënd ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu jeexalee day yóotu kim dendek jël marchandise am bi jaay ko. Bu kooku jeexalee mu jël kam dendek jël marchandise kooku mu jaay ko. Te doo dégg mu taas, doo dégg mu wax, foo fekk ma ngay muuñ rek. Bu ne ñaata rek amul waxaale, gaa yi dañuy jënd. Yàlla sopp ñëpp sopp ko. Yàlla moo mën a maye, dëgg la. Xam nga Yàlla moo mën a maye, maye, maye garaawut, ndax jël di la jox garaawut, mais Yàlla buy jox ab yonentam daan ko kaay jël, jëlal li nga soxla. Moom du tibb di ko jox, moom mooy jox boppam. Kuy jox sa bopp doyal, kuy jox sa bopp doyal. Moo tax dañoo ñibbisi rek, may suura te jox Xadija wax ko lépp. Yonent bi versé na, jël lim am bénéfice am, Xadijatu na ko demal boo déggee nga xëy si waat mu dem. May sura wax lépp Xadijatu, ñu jàppoo ko nag, mi ngi am asi wecc itam, waaye fayaguñ ko weeram. Kon lim am daanaka ay ndékkeeg yu sew la koy mat, fayagu ko weer de. Weer wi dee na fayu, ba weneen weer dee fayu. Léegi xam nga lu tax Xadijatu fayu ko? Da koy nattu ba xam ngóor si mën naa muñ wala munta muñ. Xam nga kuy door a liggéey sa premier mois ñu lànk bañ la koo fay te waxuñ la dara lu leer. Bu doon keneen di naan waaye yow, ah, fii du dox de. Deuxième mois fayuñ la ko. Bu doon jamono bi boo ko waxee Oustaz Cissokho naan la bàyyil, bàyyil foofu. Boo ko ba yow yaa ngi commencé fayaguñ la, bàyyil. Wala yow nga ñëw ci patron bi ne ko xanaa ba ma fayuti da nga ma jox lu ma passé. Waaye ndëbi na tekk rek ba ma 2 mois ba teg ay fan, mu yónnee ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw si ñëw fekk ko suba teel, mu ngi defar ndékki. Mu nuyu ko, xaw ko tooñaale, na ko demal takki soxna, waaye mu boo takkoon soxna moo lay defaral ndékki tey, nga ndékki fii di defaral sa bopp ndékki. Mu ne ko waaye pourtant loolu moo ci xel mi sax de, loolu ci xel mi, waxtaanu gaay, waxtaanu moroom ak moroom. Mu waxtaan ak moom ne ko man sax loolu moo ma indi. Foo tollu ci loolu? Mu ne ko sama patron bi 2 mois yi ma yore su ma ko fayoon amul dara lu may def lu dul dem takki soxna. Boobu Mouhamed a ngi am 25 ans. Ah, mu ne ko waaw.
Nag soo doon takk soxna tey, soxna su mel nan nga bëgg takk? Mu wax a wax a wax a wax li mu préparé lépp. Mu ne ko waaw, boo amoon mag mu am 40 ans nag, loo ci wax? Mu ne ko 40 ans, Yàlla ma ci Yàlla musal. Ndekete boobu Yàlla ak naan ko du ma la ci musal, dama la ciy sóob. Mag mu am 40 ans lu ma koy doyee? Ko màgget na ba pare, man may xale bu ndaw, gone laa bëgg. Mu ne ko waaw, boo amoon mag mu am 40 ans mu mel ni suñ patron bi nag? Mu ne ko ah, kooku ko am jël, kooku ko am jël ah. Mu ne ko suñ patron bi moom ma yónni ci yow, daa bëgg nga doon borom kër. Nabi ne ko loolu mënu la ne, loolu mënu la ne. Waxu la ko, moo ma ko wax ak waxuma ko, moo ma ko wax ba wax ji dëgër, nga xam ne moo ko ko wax, moo ko yónni. Mu door na ko waaye man naka laay mën a nekkee borom këram te moom mu ma ëpp capacité, ëpp ma alal, gën ma doon di kilifa ci dëkk bi. Kilifa yaa ngi ko topp, góor ñu mag ñi, kilifa yi ñu ngi ko topp, kenn mënut a jot ci moom. Kooku naka laa koy mën a yiiree?
كاظم على محمد وسلم. Nañ jokk mbokk gi ñun ñi ñëpp te bañ di ko dog te bokk maase fu waay ne farlu cib yéwénal. Seen xaaja day si maay ne nañ jokk mbokk gi ñun ñi ñëpp te bañ di ko dog te bokk maase fu waay ne farlu cib yéwénal. Lii soo amee réew mi naat, lii soo amee seytaane daw, lii soo amee ñëpp dootu fi am. Xam ngeen ni lii rek moo war a am. Seen xaaja day si maari ne fal muminuuna jami'an xaala ñun ñi ñëpp mbokk lanu. Mawlaahu muusu la deexul yow ku bon ki bañal soo bañee lii mu wax yàgg Yàlla rek du ñun fa sawfa ta'lamu anna Allah moo la digal. Bu leen jël dëgg jox koo xam ni wóor na ni moomu ko.
Mu ñëw wax ko Xadijatu, mu ne ko boo demee nee ko moom na nangu rek, nangu rek la ci am. Bu guddee ma doon soxnaam, bu bët setee ma taxaw taxawaayu borom kër, lu mu joxoñ ma nag sama dund ak sama alal ak sama taar ak sama lépp moo ko moom. Moo tax bi ñu bëggee tëkk sëy ba daa bëriwoon problème, ndax bàyyi Xadijatu daa bañoon, dafa bañoon, daf ne gone gu ndaw gii, kii xanaa war nga koo seexlu sax, war nga koo seexlu. Jigéen ku matee, ku magee 15 ans rek mën na la yaay. Li nga ko magee, Yàlla ne man loolu laa soxla, parce que ku ñu war a yónni ci aw xeet, war laa yónni ci ab dëkk, war laa yónni ci àddina, war laa yónni ci nit ak jinne, te sa baay dund, sa yaay dund, amoo benn mag mu sës si yow mu la war a protéger. Kon mu foofu mu boole la soxna su la mat ndey, loolu la ci Yàlla soxla woon. Moo tax mu boole kaa koo xam ne mat na ko ndey, bu ko xalaatalee rek mu mel ni yaay ma ko xalaatal, bu ko santee rek mu gis lu mel ni la ko yaayam sant. Moo tax keroog ba mu demee ca xuntum ma da jàkkaarloo fa ak Jibril, ba mu dawee ñëw dugg ci biir néeg bi na tall ci kaw lal, jël loxo yi taf ci jëbi ci kanam gi di gis Jibril ci biir loxo yi. Mu xippi dindi loxo yi gis Jibril jàkkaarloog moom. Bu këppoo ci lal bi Jibril nekk ci diggante moog lal bi, mu tiim ci kaw Jibril nekk ci kaw. Mu ne Xadijatu yàqu naa, man dof naa, man dof naa. Mu ne ko dof, mu ne ko dof naa ndax maa ngi gis li nit ñi gisul, man dama yaakaar dama jommi. Xam nga dof du dara dul di gis li nit ñi gisul rek la di, loolu rek mooy dof. Yaa ngi toog ci biir nit ñi, waaye yaa ngi gis li nit ñi di gisul, yaa ngi dégg li nit ñi déggut, loolay dof rek. Léeg-léeg ñu yóbbu la xaal boo xam ne bokkul ak xaal bi nit ñi di dund. Su ko defee gars yi ne xel mi am na problème. Seydina Muhammad loolu la ragaloon ci boppam, mu ne Xadijatu man dof naa. Mu ne ko dof, mu ne ko maa ngi gis lu nit ñi di gisul. Am na ku ma gis benn baat bi la may wax rek mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq.
Waaye ni mu ko dalalee mooy li nga woy léegi, Xadijatun zakkanat bil xalbi xaidatan. Dégg nga li mu ko wax? Loolu bu doon gone du ko wax, day yëkkati loxo yi ne wuy sama jëkkër ji dof na, wuy yàqu na, wuy nangam. Waaye gis nga daf koo dalal, ko dalal, ko dalal, ne ko yow Yàlla du la gàcceel mukk, toogal, toog. Sàngama mu sàng ko. Jibril dugg ci biir càngaay, mu pitt sàngaay bi, fekk dafa yaakaar ne bu ko sàngee rek mu baax. Mu ne ko sammi looy pour xool tappawoo xuma mi. Mu sàng ko, mu dugg ci biir, mu pitt ak sàngaay li mu ci biir. Mu ne ko dalal Muhammad, Yàlla du la gàcceel. Yow mbokk gu ne yaa nga ca di dox lu rafet sa digganteeg sa dëkkandoo, yaa ngi rafetal, ndaw ñi yaa ngi yërëm, mag ñi yaa ngi topp di ñëwent. Yàlla du la gàcceel mukk. Lam yuxsika Allahu fi daarayni, waxuma àddina waaye àllaaxira sax Yàlla du la ko gàcceel. Seydina Muhammad na ñeseet ci kaw lal bi na kon dassiru nii, muur leen ma. Ñu muur ko ba mu daj, Jibril dugg ci diggante boobu càngaay, mu ficceeti càngaay li jóg toog. Xadijatu na ah, yëf yaa ngi bëgg ëpp loxo nag. Xelam daw ci li ko waa ji waxoon ne mooy yonente mu jëm jamono. Mu ne ma xaar ndax kon jinne la moo ko feeñu muy ndox gi mu wax wala yëf yaa egsi. Daal dina ñoreet musóor gi. Déggoon na ci téere yi jàng ne malaaka du gis boppu jigéen ju masoor. Ngeen bàyyi ko xel bu baax soxna yi, malaaka mi yiw du gis mukk boppu jigéen ju masoor. Jibril lay wax de, nee na ñun kër goo xam ne dañ faa def ab statue, mu ne fa ñu mu taxaw, ak kër goo xam ne daa am xaj, mu ne fa ñu mu taxaw, ak kër goo xam ne bopp jigéen ju masoor ma nga fa mënee ko, ñun malaaka yiw yi duñ fa dugg. Dee leen musóoru waay, dee leen musóoru, musóoru baax na de. Musóoru baax na, dee leen musóoru. Xam nga secret bi ci nekk sax mooy boppam neen dafa baaxul. Gis nga bu aljumaa ca tàkkusaan, bépp néew boo xam ne suul nañ ko fu mu bokkut, ndax xam nga kenn ku ci nekk fañ la tibbee ci sa suuf si foofa ngay seeyee, foofu la lay delloo. Bépp néew buñ tibb rek, buñ suul rek, te fañ ko suul jógewu ko woon, malaaka yi daan ko toxal ñoom yóbbu ko fa mbokk. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis kuñ suul fii ci armée yi ci Dakar fii buur, malaaka yi dindi ko yóbbu ko Tamba. Buñ leen di toxal nag, tàkkusaani aljuma la leen di toxal, tàkkusaani aljuma la leen di toxal. Buñ leen yëkkatee nag leen yóbbu, léeg-léeg dana am ay benn benn poussière yu wadd, bopp bu mu daal fekk borom musóoru, métitu bopp lay deewaale, du wér mukk. Loolu ak koo xam ne dafa am janaba mu sangu te mooñut karaw gi ci ba muy raxas raxas bu njëkk bi, xanaa ñëw rek xëpp am tokki tokki ndox yu dugg ci bën bëni bopp bi. Ndax bu dee janaba la, li ko waral buy ñëw karaw gi day taxaw, bu paree karaw gi day bàyyi te pax yi du tëju. Danga koy mooñ booy sangu janaba door a xëpp ndox moomu noonu ak pepp yooyu noonu ma la wax, bopp bu mu dal borom métit lay deewaale, du wér mu kenn mënu ci dara. Du comprimé, du saafara, du cuuraay, du pikiir, kenn mënu ci dara, ci métit rek lay dëkk. Moo tax dee leen musóoru. Waxuma ni ngeen dàkk tàkkusaani aljuma rek di ko musóoru de, ndax man gis naa góor ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ lool, aljuma bu jot nga gis ngooni aljuma dañ sol mbaxana, seetlu naa ko ci ay góor. Waaye nag lan la ñu dañoo xam secret. Waaw, loolu mooy yëf yi. Booy def lu baax danga ciy sax. Nee na ngeen di musóoru te musóor gi nay sax. Loolu la góor gi wax. Waaw, mu ne boo lu ngeen wut am ko. Te wax na dëgg ni bu baax lu ngeen wut am ko.
Dama koy wax toujours ne boo génnee léegi rek, jigéen ji muuru defaru ba mu baax ak ki nga xam ne aw daggit la sol, xale yu góor yi du leen bokk luñ leen di woowee. Toujours ma wax ko, duñ bokk luñ leen di woowee. Kee moom soxna si rek lañ koy wax, soxna si wala yaay booy, loolu lañ koy wax. Waaye ki ci des moom tur wu ne dana ko dégg, bu ko neex ak wala naqari nag. Ay doonte ki lay woo yaa ko mag, di nga dégg tur wu ne. Kon gis nga respect bi yaa koy njëkk a jox sa bopp rek jox la. Xadija na ña ree musóoram malaakim na bes, yonent bi jóg toog noyyiwaat. Ana moom? Mu ne ko dem na, dara nekkul fi. Mu ne ko gisuma dara, gisuma dara, dara nekkul. Mu jëlaat musóor gi këppaat ci bopp bi, mu futtuwaat na dal na ci kaw lal bi, na ko ñëw na, ñëw na. Xadija daal di muuñ ba bëñi biir yi di feeñ, ndax li mu doon xaar yegg si na. Gis nga ne kii yëg ci fitna di bëri bëri, waaye moom xam na ne dara nekkul ci ginnaaw lii lu dul jàmm rek, aw yiw rek moo ci nekk. Moom mu muuñ ba ay bëñam feeñ. Bu waxee ak moom nabi du ko gëm, ndax jigéen la. Mu ne ko kañ dem ci Warxata. Gis nga da ko piégé, lëng ko yóbbu ci Warxata. Warxata ibnu Nawfal ba mu ko ko laajee na ko nettali li nga gis, yonent bi nettali lim gis ak lim koy wax. Warxata na teg, booba mag la lool, góor gi màgget na, na teg, na teg ba yàgg mu ne ko zaaki naamuusu Muusaa, zaaki naamuusu Muusaa, jaa'at li Warqata tahkii maa rawaahu lahaa.
وصليا يا
إلهي وجزيا أبدا.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم هب لنا عمرا طويلا ورزقا واسعا وسترا دائما وعلما نافعا ودرجة رفيعة وصحة البدن وصحة العقل وطاعة الله وطاعة رسوله وادخلنا الجنة بغير حساب ولا عقاب. آمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم استر مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.